Salaam sama gars yi, tey nag dama ñëw ci xaw ma partie 2 laay wax, xaw ma partie 3 de. Voilà, deuxième vidéo dana expliquer. Gars yi ne nañ soxla nañ ko, léegi nag moom laa leen di andil incha allahu rabbi. Dama leen di ñaan nag ngeen abonné, like, partager, ndax ñëpp mën cee jot, ndax vidéo yi gis ngeen li ma koy faral def bëriwut, waaye nag jàppale gi ngeen ñu jàppale ak nombre d'abonnés yi ak partager danañu motiver bu baax a baax a baax ba tax ñu koy wëyal bu baax. Lépp la leen xoolal soxla tamit ci information, commentaire leen ko, bu leerul ñu defaat ci vidéo gën leen koo leeral. Seetaanal vidéo ba mu jeex ngir nga xam nan ngay envoyer xaalis ci sa compte CBAO wala compte boo mënee am à travers application bi nga xam ne ñuy wax Ria, nga xam ne moom laa lay utiliser lu yàgg lool, maîtriser ko, di leen expliquer li nga xam ne moo nekk ci biir vidéo bi. Nag vidéo tutoriel lay doon, kon seetaan ko ba mu jeex, bu ci bàyyi dara. Bu ko defee nag dara dootu la rëcc nga ñëw di ma ko envoyé message te Instagram bi bëri na trop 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 trop, mais j'espère que vidéo bi dina leen aider. Ginnaaw nag bi nga xam ne def nga sa confirmation CBAO, boo xoolee CBAO da ngeen gis ne lay laaj application baa ngi nii, lay laaj sa mot de passe. Man su ma defee sama Face ID da ngeen gis mu ñëw direct, waaye nag amul solo balaa ngeen xam ne nekk sama biir compte. Dañuy ñëw direct nag ci nga xam ne mooy application Ria bi moo nekk nii ci wet gi. Boo leen ko bësee mu indi leen Ria. Ci ne damay def tutoriel wan leen de A à Z nan ngeen koy toppantalee. Wet gii dañuy gis destinataire yi mooy fi nga xam ñi nga xam ne jot ngeen a envoyé xaalis, moom laa nëbb noonu ngeen gis ko. Léegi dañuy ñëw fi ñu def envoi invia, ngeen envoyé ko, ñu daal di gis. Ci kaw da ngay def ñaata ngay envoyé, yaa ngi envoyé ci euro, ki koy jël fan la koy jëlee ci CFA, moo nekk xof boobu ngeen gis CFA la. Def na 500 euros exemple laa leen di wan, mu ngi toll ak 327 000. Ñu xool ko. Léegi fii da nga koy def bancaire yi, ngeen def attention, ñu bëri ñu daan envoyé ak Ria retiro contante la ñuy def. Léegi pour mu dem sa banque direct nag, fii ngay def fi ñu def bancaire yi, nga bës ko mu dem banque. La ngay fayee sa carte crédit bu la neex ma nga fay sa carte crédit bu la neex nga fay sa carte débito. Yaa xool, ñu bëri na carte débito la ñuy fayee, muy seen carte bi nga xam ne ñu utiliser pour bu ñuy fay en ligne. Ñu bës continuer, mu laaj la kan mooy recevoir. Ba tey xam nga ni man la Mamor. Léegi man sax ma daa nekk fii. Fekkee yow ku bees ka, da ngay defaat fii aggiungi destinatario. Fekkee na nga bëgg a envoyé sa compte bi sa yaay wala sa papa, compte bi nga ko bëgg a dugal, bu la neexee fii ni ngay remplir nome, cognome, dëkk bi Sénégal la, nga def ban région la nekk, exemple Touba, nga def Touba. Xam nga Touba Toul, non, Touba Diourbel moo nekk nii, mu defal la ko Touba, nga def continuer. Comme man nag sama bopp laa koy envoyé, comme yow fekkee ni sa compte CBAO nga bëgg envoyé, nii nga defaat ba tey me stesso, mu ñëwaat ci kaw noonu, nga bës ko mu daal di jàll. Une fois mu jàll, dangay gis mooy laaj turu banque bi. Ba tey moo lañ defoon. Bu la neexee fii, comme bu bees la, da ngay defaat CBAO. Mu ngi ni mu génneel la banque CBAO. Même yow mi nga xam ne yaa may seetaan te yoroo CBAO, nga yor beneen banque, bu la neexee ma nga kaa ut. Léegi nag fii nag da ngay bind li nga xam ni nag moom mooy sa IBAN. Xam naa dañ leen koy andil, ngeen copie coller, ngeen wan leen. IBAN bi mooy nekk sa RIB, moom la France di wax RIB. Ba tey mën nga kaa fekk ci li nga xam ni mooy document biñ la envoyé, wala nga copier ko ci sa biir application. Wet gi nag li tax ma tëb ko, ngeen gis ko noonu, 08 bi da ngeen koy dindi, maanaam quatre chiffres yu njëkk yi danga koy éliminer. Loolu quatre chiffres Sénégal la, day nekk SN08 mooy Sénégal gi yëpp. Yeneen banques yi aussi tamit la ñu utiliser, mais boobu da nga koy éliminer boo koy dugal fii comme IBAN. Après ñu def continue, ñee gis mu continuer li nga xam ne mooy IBAN bi. Léegi nag fii la moo fi des, lan ngay fayee. Man dama am ñaari carte, moo tax mu proposé ma ñaari carte yi, ban laa ciy fayee à travers samay carte. Maa xool ban laa ci neex, ma bës ko. Su ma ko bësee, da ngeen gis nag mu envoyé la direct message bi ci li nga xam ne mooy sa application bi ngay utiliser pour paiement. Après nga def sa confirmation, daal di ñëw ak ñun. Après confirmation de paiement bi nag, di ngay gis nag traçabilité bi, maanaam sa xaalis fan la toll, àgg na sa compte ba koroog ni koy gisee. Nee naa durée bi 3 jours la, taxi yi bëriwul. Sama gars yi, abonné leen, partagé. Sama gars yi, fii lañ yemee tutoriel bi. Léegi nag di leen wax ngeen like, partagé waat. Yéen ñi abonné gul ngeen abonné, ñu leen koy ñaan de niveau. Bu leerul tamit commentaire leen, ñu gën koo leeral. Merci beaucoup, ba beneen yoon.